Li ci topp, ñi ngi leen di jox li gën a gaaw ci tële gula dab ak saan. Li gën a gaaw ci tële gula dab ak saan. Reenu xaax cooy moom ngay wut, alas ko. Alas ko mooy nga jël xasum reen bi bàyyi bant ba, dëbb alasiit ja. Nga wut reenu senjeñ, alas ko. Alas ko mooy nga jël yaramu reen bi, xasum reen bi, xobbatu reen gi, bàyyi bant ba, nga dëbb wal alasiit ja, jaxase sunguf ya ñu tolloo. Suba gu ne nga tàngal kaas bopp ndox bu mag bu toll ni bi ngay ndékkee, sotti ci ndox mu tàng mi ba mu fees, nga def ci kuddu gu ndaw, yëngal, bàyyi ba sunguf si wàcc, nga naan ndox mi. Li gën a aay ci tële ak saan, dangay ut reenu xaax cooy, alas ko, mooy nga xeet ko, jël yaram wi ci kaw. Nga jël reenu senjeñ, alas ko, mooy nga xeet ko, jël yaram wi ci kaw. Alasit yooyu moom ngay boole wal ko ba mu mel ne poudre, nga jaxase sunguf ya ñu tolloo. Boo ko defee suba gu nekk nga tàngal ndox ci sa baraada, jël kuddu gu ndaw gi ñuy wax kuddu kafe, natt ci sunguf sa, sotti ko ci kaas bu toll ni kaasu ndékki, muy kaasu walaat, nga sotti ca ndox ma, yëngal, ub ko ba sunguf sa wàcc, ndox mi day soppeeku xonq cur, nga naan ndox mi, tuur sunguf si, bañ koo naan. Loolu soo ko defee dangay faj tële, dangay faj saan. Li ci topp waxoon naa leen ko fii, maa ngi ko tuddee woon bul xas jëkkër. Dafa am bul xas jëkkër, am Balla Xuja Mbàkke fari si. Loolu ay abrégé la yoo xam ne ay araf yu ñu boole la. Bul xas jëkkër, baa gi moo di mbër buuf, laam gi moo di layduur, xaalonk gi moo di xorom polle, siin soow si moo di sexew, jiim gi moo di jar, kaaf gi moo di ngeer, raa gi moo di rat. Rat, ngeer, jar, sexew, xorom polle, layduur, mbër buuf. Mbër buuf, layduur, xorom polle, sexew, jar, ngeer, rat. Muy baa gi di mbër buuf, laa gi di lam gi di layduur, xaalonk gi di xorom polle, siin su wow si di sexew, jiim gi di jar, kaaf gi di ngeer, raa gi di rat, muy bul xas jëkkër. Baat bi noonu la tol, noonu la tuddee. Nga boole leen ñulug juróomi landi baas, mooy pot yu gàtti tamaate yooyu ba mu fees, te mooy 2 litre rek. Nga def juróomi landi baas, nga boole leen ñoom ñooñu, mu lu ci nekk nag danga koy def lu bari loo xam ne lii mën naa safal ndox mi. Nga boole leen togg ko muy ñiir, ngay togg muy ñiir, ngay togg muy ñiir, ba li ci des tolloo ak 3 litres. Yaa ngi dégg? Juróomi landi baas daanaka mooy 10 litre ndox. Nga di ko togg, nga def ko ci ba mu tàmm, nga di ko togg muy ñiir, nga di ko togg muy ñiir, nga di ko togg muy ñiir, ba mu ñiir ba des 3 litre, nga bàyyi ko ba mu sedd, nga segg ko. Dafa foor, moo tax doo ko jël mu bari. Suba kaasu 8, ngoon kaasu 8. Siti Saan, bët yu lëndëm, bët yu lëndëm, soj, tension, télé. Siti, saan, bët yu lëndëm, soj, tension, télé. Loolu moom ngay faje bul xas jëkkër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Ahlul Bayti TV, ak ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Xum TV, ak fu fi waay mën a nekk ci àddina bi te sunu kàddu di egg ci yow. Moo xam da ngaa nekk ci Wergi Yaram TV, moo xam da ngaa nekk ci Ahlul Bayti TV, moo xam da ngaa nekk ci Xum TV, ndax ci ñetti seen yooyu ci la suñuy wax di faral di génn, bu fekkee ñi ngi koy génne muy jaar ci seenu YouTube yi. Noo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Dafa am ay mbokk yoo xam ne dañu may woo di ma laaj lenn lu bokk ci xeeti feebar ak li koy faj. Man nag li ma baaxoo woon di def mooy su ma dee jàngale garab dama koy def mu nekk addiya pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma tasaare ko àddina yépp déggandoo ko, kenn ku nekk la nga cay jariñoo nga jariñoo ko ca. Su ngeen gisee tey ma jiital baatu noddu door a jàngale, ki ma woo daf ma wax ne man dama am lu ma metti. Ma ne ko lan la? Mu ne ma damay am saw moo xam ne du fer, maanaam mënuma am jot ndax sama saw mi dafay jegeñe. Saw mu jegeñe moo xam ne sax su ma duggoon jàkk di wasif wala leneen daf may forcer ma génn. Ma ne ko léegi nag dinaa ko def ngir Yàlla. Wax naa ko ko gaa, waaye bi ma ko waxee ba noppi itam dama wëlbatiku war ko tasaare ci àddina bi ñëpp jëriñoo ko. Boo gisee man bëggatuma di wax ci garab, daj ma ci woo ma di ko gàntal. Dama bëggul nit toog di ma déglu ba eggal mu wëlbatiku dem nekk ab fajkat. Loo xam ne danga koo waxoon ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak nit ñi war koo mën a jëriñoo, nit di ci laaj ay téeméeri junni ki 200 junni, kooku yenuwul maanaa. Te nun duñ leen mas a wax garab ci àddina, garab googu nga def ko te lañ la wax gisuloo ko. Ndax ku taxaw ne nangam ak nangam day faj nangam, ñëpp dégg ko, bu ñu ko defee fajul loola dañuy wax ne waa ji du wax katab dëgg. Kon lépp lu ñu leen di wax day fekk na muy lu jarabu woon nañ ko ca maam ya, mu di ko jokk ci laate ba léegi, te boo ko defee da ngay gis li nga xam ne moom lañ la wax. Koo xam ne saw mi dafay jegeñee ba muy yàq njàppam lu bari, ba munta teewlu toog benn barab jaamu Yàlla. Loolu soo ko bëggee dindi da ngay dem ut benn reen bu ñuy wax wëtteenu bët. Ñii dañuy wax wëtteen gi bët, ñii di wax wëtteenu bët, waaye ñaar yépp a baax. Boo waxee wëtteen gi bët baax na, soo waxee wëtteenu bët baax na, loo ci wax baax na. Boo amee reenu wëtteenu bët wala wëtteen gi bët, nga daldi dem ut reenu keng, nga dem ut reenu déemu bukki, reenu déemu bukki, reenu keng, reenu wëtteen gi bët. Ñetti reen yooyu moom ngay am, muy ñetti takk. Takk bu nekk nga jël ci, takk bu nekk nga jël ci benn bant, xar ñetti bant yi, def ko ci 1,5 litre bu ndox comme Evian, bàyyi mu fanaan ba bët set. Nga xëy naan kaas, gont naan kaas, bu yokk ndox nag, xëyaatal naan kaas, gont naan kaas, xëyaatal naan kaas, gont naan kaas. Soo ko defee 3 fan day jeex, nga yulli reen yi teg fële, raxas ba mu set moom bidon bi, nga defaat ci ndox mu bees. Nga jëlaat fii benn reen, jël fee benn reen, jël fee benn reen, muy ñetti reen, nga xar ko mu sew, nga dugalaat ci, sotti ko ndox ba mu fees, mu nekk 1,5 litre, nga bàyyi ko mu fanaan ba bët set. Boo xëyee naan kaasu walaat, ngoon kaasu walaat, 3 fan yi ca ngoon lay jeex, nga continuer ba ñetti takk yi jeex, muy ba boobu jeex lépp, muy benn njaq. Soo ko jëndiwaatee Bu nekkee bu nekk doon benn takk, nga ñëw naane ko noonu ba mu jeex, muy ñaari njaq. Nga jëndiwaat ko, bu nekk doon benn takk, nga naane ko noonu ba muy jeex, muy ñetti njaq yi. Nga xool ba xam ndax li ma la wax danga ko gis wala ndax li ma la wax doo ko gis. Képp ku ci faju te wér nag, ñi ngi lay ñaan nga di ñu ñaanal Yàlla guddi gi fan ak wér gi yaram. Li ci topp moo di raxas biir ak télé. Raxas biir ak télé, télé goo xam ne daf laa dab waaye judduwaale wuloo ko. Am na garab gu ñuy wax njam saa juli. Njam saa juli, njam saa juli moom ngay ut. Soo utee njam saa juli, daldi alas ko, jël yaram wa wal ko sunguf, dem ut kemb gu ñu saaf ak poobar ñu tolloo, nga boole ko wal ko sunguf, alas siiti reeni njam sàjjli ak kemb gu ñu saaf ak poobar, nga wal ko mu nekk sunguf. Booy lekk lekkaale ko. Loolu soo ko dee def dangay raxas biir, soo ko dee def dangay faj tële. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen di leeral mu jëm ci pajum feebar yooyu nga xam ne doon nañ ma ko jàmbat, muy niiw doole ak saw mu jegeñante ak raxas naq ak biir. Léegi nag nit ki su amee, bu fekkee dafa tàyyi di yooy, am fatiguement daanaka général, da ngay jël graisse nag xaaju genn, maanaam xaaju genn wàll liibar. Xam nga liibar, ñaari liibar mooy kilo, ñeenti genn wàll liibar ba tey mooy kilo, juróom-ñetti xaaji genn wàll liibar mooy kilo. Léegi nag da ngay jël graisse nag, nga jël ci xaaju genn wàll liibar, wala nga jël diwu ñor gi nekk ci nag, nga jël ci xaaju genn wàll liibar, nga teg ko ci taal bi ba mu nekk diwlin. Su nekkee diwlin, nga natt ci lem, lemu yamb lu tolloo ak xaaju genn wàll liibar. Soo ci nattee lu tolloo xaaju genn wàll liibar ci poids, boole kook moom, su demee bañ togg ba jaxasoo ñoom ñaari diwlin yi, nga daldi jël maanaam genn wàll liibar ci meewu nag, lu tolloo genn wàll liibar ci meewu nag, nga sotti ko ci jaxase. Ginnaaw ba nga xamee ne bàyyi nga ko ba mu sedd, nga sotti ci genn wàll, bu demee bay bëgg a sedd te nekkagul wayagul, nga sotti ci genn wàll liibar ci meewu nag, nga jaxase ko, bàyyi ko ba mu sedd guy. Léegi nga di ko jël bala ngaa lekk suba ak boo lekkee ba ngoon bala ngaa nelaw, nga jël kuddu lekk wala ñaari kuddu lekk suba bala ngaa ndékki, ngoon bala ngaa nelaw. Loolu nit ku tàyyal, nit ku libbët, nit ku coono sonal, nit ku jeex, bu ko defee tàyyi ba dana deñ, coono ba itam day deñ. Loolu fi la ñuy yem tey ba altine waat, mais chaque altine gu nekk nag da ngeen ñu dégg ci Ahlul Bayti TV, da ngeen ñu dégg ci Wérgu Yaram TV, da ngeen ñu dégg ci Xum TV. Ñetti chaîne yooyu ci la ñuy wax. La ca des mooy loo xam ne dañ ko bëgg a leeral nit ñi, mooy dinañu ubbi Touba benn Joxewukaayu garab boo xam ne garabu Gandigaal lañ fay joxe. Dëgg nag neexul, gone yee koy wax, te it gor rek moo mën a nangoo wax dëgg, waaye ku dul gor mënoo wax dëgg. Waaye li wér te wóor mooy daal, ba ngeen di dégg garabu Gandigaal ba léegi, ak foo ko mën a jëlee te du Gandigaal nga ñëw, garab googu defarewuñ ko woon Gandigaal. Léegi nag dinañ samp Touba. Ibrahima Ndiaye bëgg jàmm la waa ji tudd, Ibrahima Ndiaye bëgg jàmm moom la tudd. Su ma dellusee dinaa leen jox numéro téléphone Ibrahima Ndiaye bëgg jàmm léegi, wala ku ma ci woo téléphone ma jox la numéro téléphone Ibrahima Ndiaye bëgg jàmm. Bu dee Touba nga dëkk, mboolem garab yi nga xam ne dañ koy faje fii ci Gandigaal te muy garab yoo comme ni dafa compliqué ba mënee su koo jàngale, wala boog dañ koo sañute jàngale ndax fañ ko jànge waxuñu nu woon nga waxaate ko. Yi ñu leen di wax yépp yu ñu mën a wax la, waaye yi ñu mënta wax kenn du leen ko wax. Yooyu garab incha allahu danañ ko indi Touba balaa am fii ak 2 semaines, dina fekk ñu indi Touba garab yooyu yépp, te danañ ko annoncé, xamal leen ni garab yi Gandigaal day ñëw Touba léegi, garab yi ñu defaree biir Gandigaal day ñëw Touba. Danañ fi indi garabu siti, danañ fi indi garabu ulcère, danañ fi indi garabu estomac, danañ fi indi garabu cancer de l'utérus, danañ fi indi garabu hémorroïde, danañ fi indi garabu rhumatisme d'articulation, danañ fa indi garab yu bëri. Danañ fi indi garab goo xam ne day contre bépp virus, bépp virus bu mu mën a doon, garab googu daf koy contre. Danañ leen indil garab goo xam ne même lii ñuy wax naan grippe la, su la soo xëyee yëg ko ci sa yaram, def ko niñ la wax, balaa jant beeso nga dem sa yoon. Loolu moom lu ñu garanté la incha allah. Yàlla na Yàlla jàppale ñu ba liggéey bi mën a continuer, waaye bu kenn xalaat ne garabu Gandigaal day arrêté, ndax ñi ko ñëkk ko jàngale woon mi ngi fi te jógu fi. Ku bëgg a jot suñu numéro nag, na nga ko xool ci écran bi, ndax danaa wax xale yi ñu def ko ci écran bi. Numéro bi ñuy def ci écran bi mooy 77 019 94 13, 77 019 94 13. Ku bëgg a jot Cheikh, boo ko woowee 77 019 94 13 di nga ko jot, 77 019 94 13. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.